Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdullah. Te nag ñu fas yéene yeggali suñu buntu bi, incha Allah, di inna wa axawaatiha. Mu ngeen xoolee suñu leçon bu njëkk bi si buntu bi, indi woon nañ leen inna wa anna. Inna wa anna, ba ñu wax leen ne inna wa anna ñoom ñoo bokk, waaye nag bu si nekk ñu ngi koy tuddee inna, danga naan xarfu tawkiidin wa nasbin. Inna xarfu tawkiidin wa nasbin ngay wax. Anna tamit xarfu tawkiidin wa nasbin, ñoom ñoo bokk. Léegi inna wa axawaatiha, léegi mu des ay sëram. Sër yi nag nee nañ la bokk na si ka anna, moom lañ fas yéene jël tey. Bokk na si ka anna ak laakinna, bokk na si layta ak la àlla. Yooyu mooy sëru wala nga ne mbokk inna. Kon tey ñu fas yéene jël ka anna ak laakinna, incha Allah. Ka anna ak laakinna. Xanaa rek ma wax leen lan mooy maanaa ka anna ak lan mooy maanaa laakinna. Bu si nekk, incha Allah, dinañ joxe lan mooy maanaam. Bu si nekk am na maanaa, am na foo ko war a dugal, am na noo ko war a utiliser. Laakinna wala nga ne ka anna, ka anna maanaa moom, ka anna li tashbih, moom day ñëw pour nuróole, day ñëw pour nuróole. Exemple, nga ne oto bii de rafet na, oto bi comme sama oto bi. Wala nga ne misaal bu mu si joxe, mu ne alkitaabu ustaazun, alqamaru misbaahun. Gis nga, léegi mu dugal si ka anna, mu ne ka anna alkitaaba ustaazun. Gis nga, alkitaabu ustaazun, boo koy firi, alkitaabu ustaazun mooy téere bi jàngalekat la, téere bi Ustaaz la. Waaw, alkitaabu ustaazun, téere Ustaaz la. Léegi nag boo si dugalee ka anna, danga naan ka anna alkitaaba ustaazun. Foofu maanaa bi day daal di changé. Ka anna dafa mel ni, danga naan ka anna alkitaaba daa mel ni téere, téere dafa mel ni ustaazun jàngalekat, téere dafa mel ni comme jàngalekat, comme jàngalekat nu mu mel, Ustaaz nu mu mel, téere noonu la mel. Boo si dugalee ka anna, maanaa boobu lay yore. Loolu lañ tuddee ka anna li tashbih, day ñëw pour nuróole. Gis nga, dangaa jël téere bi nuróole ko ak jàngalekat, dangaa jël téere bi nuróole ko ak jàngalekat bi, nga ne ka anna al kitaaba dafa mel ni téere bi ustaazun jàngalekat la, dafa mel ni téere daal jàngalekat la, dafa mel ni Ustaaz jàngalekat la. Gis nga, kon ka anna moom li tashbih la. Exemple ñaareel fii tamit mu ne alqamaru misbaahun. Alqamaru, nga ne weer bi, misbaahun lamp la. Alqamaru misbaahun, weer bi dafa lamp la. Léegi nag boo ko mbuggee nuróole ak lamp, nga ne weer bi comme lamp. Xam nga weer dafa leer, dafa am leeraay. Léegi nag soo ko buggee nuróoloo ak nuróole ak lamp, da nga naan alqamaru ka anna alqamara misbaahun. Gis nga, ka anna alqamara, tey moom dafa jant, weer bi dafa leer. Ka anna alqamara dafa mel ni weer bi, misbaahun comme lampe. Oh, tey moom weer bi comme lampe. Gis nga, ka anna alqamara misbaahun, weer bi tey de moom comme lampe, dafa leer nañ. Gis nga, kon ka anna li tashbih, ka anna li tashbih day ñëw pour nurut li, pour nuróole. Léegi nag boo ko irab, boo nee alkitaabu ustaazun, foofu alkitaabu mubtada marfuun, ustaazun xabar marfuun. Alkitaabu mubtada marfuun, ustaazun xabar marfuun. Fii tamit alqamaru misbaahun, alqamaru mubtada marfuun, misbaahun xabar marfuun. Léegi nag boo si dugalee ka anna, nga ne ka anna kitaaba ustaazun. Ka anna nee nañ la si mbokki inna la bokk, si sëri inna la bokk. Kon boo ko irab ka anna, danga naan xarfu tashbihin wa nasbin. Boo ko irab lool ngay wax, ka anna, ka anna xarfu tashbihin wa nasbin. Ka anna loolu ngay bind. Moo tax ma leen di soññ nag ngeen di xool seen kaye, ngeen bind affaire yi. Nga ne ka anna al kitaaba ustaazun. Bu la neexee tamit nga nuróole ko ak nit. Exemple, nga ne ka anna al walada asadun. Gis nga, ka anna al walada asadun. Boo gisee koo xamante ni dafa jàmbaar, wala góor koo xamante ne, ku góor koo xamante ne, wala nit boo xamante ni dafa jàmbaare, dafa ñeme.
Léegi dañ koy, bu la neexee nga nuróole ko ak gaynde. Gis nga, nga ne ka anna rajula asadun, ka anna al walada asadun. Gis nga, dafa mel ni ku góor ki moom, ku góor ki comme gaynde. Ah, wala nga ne ka anna aliyan asadun. Gis nga, aliyun comme gaynde, dafa ñeme comme gaynde. Kon nga mën see jàpp ne ka anna moom li tashbih, day ñëw pour nuróole. Léegi boo ne ka anna xarfu tashbihin wa nasbin, ka anna xarfu tashbihin wa nasbin, moom ngay bind ka anna xarfu tashbihin wa nasbin. Waaw, tansibul ismu wa tarfaul xabar. Léegi alkitaaba moom mooy nekk ismu ka anna. Alkitaaba moom mooy nekk ismu ka anna mansubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Léegi ustaazun, ustaazun moom mooy nekk xabar ka anna. Ustaazun moom mooy nekk xabar ka anna. Naam, xabar ka anna marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Bi tamit noonu la, ka anna alqamara misbaahun. Ka anna xarfu tashbihin wa nasbin, tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Alqamara ismu ka anna mansuubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Misbaahun moom mooy nekk xabar ka anna marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Kon ka anna lii mooy programme ka anna. Ka anna moom li tashbih, day ñëw pour nuróotle. Léegi ñu ñëw si laakinna. Gis nga, laakinna nag boo koy firi mooy wante. Exemple nga ne al asaasu qadimun, wala nga ne al baytu jadidun lakin al asaasa qadimun. Gis nga, nga ne al baytu jadidun, kër gi rafet na lool, wala nga ne kër gi kër gu bees la. Al baytu jadidun, kër gu bees la. Waaye nag gis nga, laakin na mooy waaye, mais mooy mais. Gis nga, laakin na waaye, wante nag al asaasa qadimun mooy matériel yi dañoo yàgg. Waaw, kër gi bees na lool, kër gu bees la, waaye nag matériel yi wala nga ne mobilier yi dañoo yàgg. Kon laakin na mooy wante nag si wolof, boo koy firi si wolof mooy wante nag. Li rafet na lool, wante nag, gis nga, mooy laakin na, wante nag. Bu fekkente ne si en français nga ne mooy mais. Waaw, voilà. Kon léegi boo xoolee mu indi si ñaari misaal. Misaal bu njëkk bi mu ne fii al asaasu qadimun. Boo koy firi, al asaasu mooy matériel yi, qadimun dañoo yàgg. Al asaasu qadimun, matériel yi dañoo yàgg. Fii mu ne la al xasairu qalilatun. Al xasairu mooy pertement bi, qalilatun dafa tuuti, pertement bi dafa tuuti. Bu léegi boo xoolee ñaari mubtada xabar la. Al asaasu mubtada marfuun, qadimun xabar marfuun. Al xasairu mubtada marfuun, qalilatun xabar marfuun. Léegi nag nañ si dugal laakin na, ñu xool nu muy mel. Boo si dugalee laakin na, ni lay mel: al baytu jadidun lakin al asaasa qadimun. Al baytu jadidun lakin al asaasa qadimun. Al baytu jadidun, kër gi kër gu bees la, lakin wante nag al asaasa matériel yi qadimun dañoo yàgg. Gis nga, lakin wante nag, gis nga, lakin wante nag al asaasa qadimun. Kon lakin loolu mooy rôle am, loolu lay joué moom. Fii tamit mu ne la sabbatil naaru lakin al xasaira qalilatun. Sabbati naaru mooy taq na, wala nga ne sabbati mooy lakk na, annaaru safara si, safara si taq na. Gis nga, sabbati naaru, safara si taq na, lakin waaye nag, waaye nag alxasaira mooy pertement bi, qalilatun dafa tuuti. Waaw, lakk na wante nag pertement bi lu ñu perte bëriwul, mooy sabbati naaru lakin alxasaira qalilatun. Gis nga, lakin wante nag alxasaira, gis nga, pertement bi qalilatun dafa tuuti. Voilà, kon lakin mooy maana lil istidrak, lil istidrak, lil istidrak moom ngeen di bind. Maana lakin lil istidrak moom day ñëw pour tontuwaat, day ñëw pour continuer waat wax ji. Waaw, boo waxee jumla bu njëkk, après nga ñëw indiwaat laakin nag, nga daal di tontu lu njëkk li, mooy lu nga njëkk a wax. Boo ne al baytu jadidun, kër gi daal dafa bees, nga ne lakin al asaasa qadimun, wante nag matériel yi dañoo yàgg. Loolu mooy rôlu lakin na.
Léegi boo ko iraab, albaytu jadidun moom day nekk albaytu mubtadaw, jadidun nekk xabar. Gis nga, albaytu jadidun. Waaye boo si dugalee laakinna, da nga naan laakinna, laakinna day nekk xarfu istidrakin wa nasbin. Laakinna xarfu istidrakin wa nasbin. Laakinna xarfu istidrakin moom ngeen di bind, laakinna xarfu istidrakin. Al asaasa moom mooy nekk ismu laakinna mansuubun. Al asaasa moom mooy nekk ismu laakinna mansuubun, qadimun xabar laakinna marfuun. Sabbati naaru bi tamit noonu, sabba day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi, wa taa taawu taanis wa hurrikatu bil kasra liltiqaa'i saakinayni. Annaaru moom mooy nekk faa'il marfuun, laakinna xarfu istidrakin, alxasaa'ir moom mooy nekk ismu laakinna mansuubun, qalilatun moom mooy nekk xabar laakinna marfuun. Kon tey fii la ñu yemale suñu leçon bi. Incha Allah ndànk-ndànk lañ koy def, ñu mun kaa comprendre, ñu àndandoo daal di defandoo lépp, ñu ñëpp ñu mun kaa comprendre. Kon bu ñu ñëwaatee, incha Allah, suñu prochaine leçon, ñu indi leen ñaari xarfu yu des di layta ak la àll, ñu wax leen lan mooy seen maana, lan mooy seen rôle ak kañ leen leen war a utiliser. Kon haza, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa rek ma fàttali leen, incha Allah, suñu képp koo xamante ne lugatul arabiya yitte na la, bëgg ngaa mun làkk lugatul arabiya, wala yow sa problème mooy irab wala naxu mooy sa problème, jafe na, jafe na, jafe na, jafe na, nga naan jafe na, jafe na, naxu jafewul. Boo si bàyyi sa xel wala boo tasee koo xamante ne mun na la kaa expliquer, jàngal la ko ba mu leer nañ, di nga xam ne naxu nekkul lu jafe. Kon bu fekkente ne yow bëgg ngaa bu baax a baax maîtriser lugatul arabiya, surtout naxu wal irab, incha Allah nag ñu contacter si suñu WhatsApp. Ñu ngi fay joxe ay ligne en cours, incha Allah, cours en ligne. Képp koo xamante ne bëgg nga kaa maîtriser, nag ñu def signe si numéro WhatsApp bi, incha Allahu rabbi, nga mun a xam renseignement yu leer. Kon haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah, Oustaz Abdullah.